Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi wa ghurril mayamin, wa man ittabia siratahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baalit àq ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañu weesu. Ñu ñëwaat ci émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko def ak yéen. Ñu weesu woon lu xaw a bari ci siiratu Seex Ahmadul Xadim, ci jaar-jaari Serigne Touba nga xam ni jeexaloon nañ ko. Xam naa tey dañuy ñëw rek tënkaat ko ginnaaw bi nga xamee ni dem na ci géej gi ba nim làqoo ci zahir wuy ci borom. Sëriñ bi nag dafa munta ñàkk ñu xamle ay jaar-jaaram, ndax li gën a rëy ci noonu mooy waxtaane ko. Ndax dama doon wax waxtaan ak Sëriñ Moustapha Saliou bis, mu ni ma sëriñ bi dafa mosa laaj boromam ni ko: dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ci àddina, ma di la ko defal. Nee na mu tànqam lu ko ñetti yoon ba muy ñetti yoon, mu ni ko: xanaa di la waxtaane. Kon li gën a doon farata ci noonu mooy waxtaane ko. Te sax dafa àgg ci ñu dem dafa ci biir wax ji mu ni boo xoolee Serigne Touba, xaside yi mu mujj def ginnaaw bi mu bàyyi ko ci géej gi, rawatina yim defe njaaram yépp, da ci waxtaane boppam. Moom nag dafa xam Yàlla da ko jagleel mu xam li Yàlla gën a bëgg, Yàlla xeer ko ca mu nekk ca, mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp ko yemalewu ko dara. Wax na ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana am mislihi kullu xadim. Nee na képp koo xam ne jàpp nga ni da nga liggéeyal yonent bi lum la gërëme lu mel ni li ma koy liggéeyal, nee na sa njort loolu dàq naa ko, sànni naa sa njort lool yi, te maa ngi lay xamal ni la man mi maay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne keneen ku dul man lottu nga ci di ko liggéeyal. Moom ci boppam wax na ni bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mënatut a yëg suukar ci kafe, mënatut a yëg ataaya, suukar ci ataaya. Ba loolu tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fi moom di ko xamal ko ni ko sama tànki tey yi du lenn lu dul xamal la ni la sa jëmmi tey ji, sa jëmmi bopp ji moo ma gënal sama jëmm ji. Te loolu feeñ na ci mbindam, ndax dafa wax ni: kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi ahabbu ila rasulihi min nafsihil karimati sharifati. Loolu nag Yàllaa ko ca beral mberalin woo xam ni mësta am te dootu am, ndax wax na ni tawat gi may tawat moo tax yonent bi du tawat, deret gi sama deret ji génn tax na deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du génn. Xuruju dami fidaa u xuruju damihi wa maradi fidaa u daa u jismihi. Wax na it ni loo xam ni xel mu gàtt mënu koo dékku, ndax dafa wax ni xaddi wiqaayatun li rijlil Mustafa fi shawkatin wa ma yudaahil xaqraba, aw wala nga ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba fi shawkatin wa ma yudaahi xaqraba. Nee na sama lex bi mooy laltaayul ndëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jiit ju ko nar a fet wala jaan ju ko nar a mat.
Wala dégg gu ko nar a jam. Loolu nag kenn mësta dégg ko ko wax te kenn dootu ko dégg. Ba tey mayam may yooyu nga xam ne Yàlla may na ko ko, bokk na ci ni ñuy def di ko sant. Ku yëg ak sat ak cant ci sa bopp ni jërëjëf Serigne Touba, noonu la ko Yàlla di defee. Xaw ma nu mu koy defee, waaye li wér te wóor da koy def, ndax moo ni sakarta nii yaa xayra, yaa xayra sakarta nii hinda jamihi jundika yaa xayra jaarin xad makastu hindaka. Dafa wax ni Yàlla damay sant ci biir soldaaram yi, te sax day mel ni Yàlla balaa ma koo sant xaj yi dañuy toog, malaayika yi toog. Kon loolu lu ko gën a féete kaw amut. Ba tey nii ñu koy tudde di ko waxtaane, noonu la ko Yàlla di waxtaane. Nee na sakara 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 ni rahmaanu xinda jundihi alxaalibiina zikra muhli abdihi. Ni ñuy waxtaane di ko yëkkati, di mel ni ko yëkkati mbiram ak di ko kaweel, ak donte mënuñu ko, Yàlla def na ko ba noppi. Noonu la ko Yàlla di defee, di ko waxtaane ci kanamu malaayika yi. Loolu tax na mu taxaw béral ci lu bér wax ni ilay yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla jox na ma loo xam ni dootu ko jox kenn. Jumaay ju mel ni jumaay Serigne Touba mësta am te dootu am. Dëkk bu mel ni dëkkub Serigne Touba mësta am te dootu am. Xaside yu mel ni xaside Serigne Touba mësta am te dootu am. Ba tey téere yi mu taalif kenn mënu koo taalif. Loolu moom faat na. Dem na ba wax ni waxaada lii maa laa yurul aqtaaba. Yàlla jox na ma loo xam ni waxuma la di ko jox, waxuma la naan la jox na ko xutbu, waaye wan leen ko sax defu ko yi, maanaam aqtaab yi wan leen ko sax, wanu leen ko sax ba di leen ko jox. Kon nag moom Serigne Touba moo tax mu dellu wax ni Yàlla gërëm na ma, yonent bi gërëm nañu ma, xulafaul arbaa yi gërëm nañu ma, mooy ñeent ñooñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ku ma gërëmut Yàlla gërëm na la, ridwanullahi akbar. Loolu yi moom la am. Kon ni ñu war a def mooy bañ ko yemaleeg dara dara dara, ba ni nga xamee ni ña ñu jiite woon noonu lañ meloon ci moom. Ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni mag ñi ñëw nañ ci sëriñ bi di ko wax ni ko dañoo bëgg xam lu mu la defal. Mu ni leen Cheikh Ibra day defaluma lu ngeen ma defalut, waaye dama teg fa sama borom teg. Kon Sëriñ Tuubaa moom géej la. Géej nag amul tefes, amul tefes. Doo gis kenn ku dugg ci géej gi, ci moo xam dafa dox ak tànk wala ak bato wala ak gaal ba ni fii la yam wala fii, déedéet. Loolu kenn du ko gis te kenn dootu ko gis mukk, ndax kenn ku nekk na nga tooyee yow la soob, waaye sëriñ bi moom weesu na foofu. Kon bu ngeen gisee ñu di ko waxtaane, lii rekk la. Ñu jàll ci li nga xam ne moom lañ bëggoon a indi ci histoire géej gi. Sëriñ Tuubaa, xam ngeen ni demuk géej gi ci la ko Yàlla maye loo xam ni kawe na njortu ci may zahir ak baatin. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu, 3 weer la am Mbàkke Baari ak 4 fan, jóge fa bésub gaaw 18 fan ci weeru safar. Mooy lim ne xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar, ci atum jëy sasin, mooy atum 1313, ci ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak woote borom Ndar. Sëriñ bi itam bi muy dem darloo wut lenn lu dul boromam, ndax fa aynama tuwalloo fa samma wajhullahi inna Allaha waasihun alimun. Sëriñ bi nag am na Ndar weer ak 10 fan. Foofee la jóge jëm Gabon. Foofee ca Ndar la jóge jëm Gabon. Ginnaaw bi mu jaaree Dakar am fa 2 fan. Foofee fa Gabon fa la ko sunu borom maye may yu rëy lool, musal ko itam ca noonam ya. Am na fa 7 at ak 8 weer yu manqué 7 fan. Bi mu matalee ab liggéeyam ci géej gi lañu ko delloosi, mu jaaraat Ndar am fa 11 fan. Bi mu nekkee Ndar am na bis kilifa ga woo ko. Bi mu agsee fekk mu yor ab kaamil akub der, daa teg der ba fi suuf, teg ci kaamil bi, julli ñaari rakka. Bi mu selmalee daa di wax kii tekki wax ji ni ko bu la genn ragal taxa bañ a jottali samay wax ci sëriñ bi ak li muy wax, maanaam ak li mu mooy wax. Bokk na ci li kilifa ga wax, bala maa wax ak kenn moom day dind kaala gi. Moom Sëriñ Tuubaa maa wax kenn na dindi kaalam gi. Kilifa gi loolu la njëkk a wax. Yëkkati ko, maanaam yëkkati ko tuuti, sëriñ bi yëkkati kaala gi tuuti delloo ko. Mu ni ko nee ko na ko sànni fi suuf. Sëriñ bi ni ko nee ko bañ naa. Mu mer lool di wax lu ko neex. Waaye nettali bii lu yéeme la, doy na itam ak waar sëkk, ndax booba ñëpp maase ragal leen. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Bi sëriñ bi jógee Ndar, jaar na Sannoosi, fa la nekk weeru koor wa, jóge fi jëm Daaru Salaam ak Tuuba ak Daarul Manaan. 3 weer ak 4 fan la fa am, daal di dem Gànnaar bisub gaaw ci ñeenteelu fan ci Rabihul Aaxar atum 1321. Foofee la ko naari Gànnaar yi daan waye wayu yéeme, bari lool ñu daan ñëw ci moom ngir àdduna, mu leen di jox mboolem lañuy sàkku. Naka noonu am ñoo xam ni mbirum ëllëg moo leen tax a jóg, moo leen taxoon ñëw, mu leen koy fajal. Bi mu jógee Gànnaar ci atum 1325, ci la ñëw Jolof ci atum 1326. Foofee la nekk ba ci atum 1329. Mu ñëw Njaaréem ci 21 fan ci weeru Tamxarit atum 1330. Bi fa sëriñ bi ñëwee, daa mel ni dëkk ba daa dekki ginnaaw bi mu dee. Ñëpp tàmbali di fa dëkk, mu rafet lool. Sëriñ bi itam digle ñu defa def jumaa joo xam ne kenn mësta gis ju ne rafete ci jamono jooja. Ajuma jañu fa njëkk a julli ci atum 1346, ci at moomu la ajuma jañ fa njëkk a julli ci weeru safar, juróom-benneelu fan ci at mii ci la ku baax ki làqu. Sëriñ bi nag, bi muy bëgg a làqu, am na takkusaan goo xam ni daa wax ni na ko ñëpp teewe. Bi mu jullee ba sëlmal, am ku mu wax mu tàmbalee Fatiha di jàng. Bi muy jàng ba agsi ci hudan lil muttaqin, mu ne ko jàllal, mu jàll ba ca muflihun, mu ne ko taxawal, loolu mooy melu jullit ñi, ni ko wéyal. Mu jàng ba ca asim, mu ne ko taxawal, loolu mooy melaw naafeq yi ak yéefar yi. Daal di tàmbali di waare ak a leeral ci mbirum àdduna ak ëllëg. Ba mu yàgg mu ni: tey la ñaata fan ci weer wi nu nekk? Ñu ni ko 15. Mu ni: yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna. Li muy waare wi mu mujj waare ci jumaa ji, daal di dellu ca kër ga. Bi timis jotee, julli na ca jàkkay biir kër ga. Julli na fa timis, julli na fa gee, julli na fa suba. Suba googee lañu mujjee julli ci, maanaam ci la mujj julli moom sëriñ bi ci jàkkay kër ga, muy bisub dibeer, ndax waare wa mu doon wax gaaw la woon ci weeru Tamxarit. Ginnaaw julli suba googu nag, kenn xamaatul ci moom dara ba jant so. Am na bëkk néeg bu ñuy wax Sëriñ Maxtaar radiyallahu taala anhu, moo ko daan taalal làmp bi. Nee na guddik altine taalal naa ko làmp, toog tuuti, sëriñ bi ne ko mën ngaa dellu. Loolu mooy kaddu gi ma mujj wax, maanaam kaddu gu mu mujj wax ak nit moom sëriñ bi. Ca suba mu dellu si. Am na sax ñuy wax ni Sëriñ Maxtaar xamoon na lépp, waaye da koo ñemewutoon a wax. Ca talaata mu dellu si na mu ko daan defee, ànd ak jaaxle lool, di xaar ndax dana dégg kàddu wala ak yëngutu. Ba takkusaan déggul dara, mu ñëw ci Sëriñ Muhammadul Moustapha radiyallahu taala anhu, wax ko ko, mu ne ko demaatal ba gën a xam. Bi muy demaat, taseeg Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu, mu laaj ko, mu ne ko man xam naa barab bi mu nekk, waaye mënuma àgg. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu jaaxle lool, daa di ni xëy na daa nekk ci xalwa, waaye dellul ca Sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu. Booba jant baa ngi waaja so. Bi mu agsee ni ko wax ma li nga xam ci sëriñ bi. Mu ne ko man xam naa barab ba mu nekk, waaye ñemewuma faa àgg. Sëriñ Moustapha daa di ni Sëriñ Mouhamadou Lamine luy sa xalaat? Mu ne ko Maxtaar kay mooy xalaat. Sëriñ Moustapha nu leen bu leen ragal, nañ dem. Bi ñu agsee fi mu nekk, Sëriñ Moustapha dégg, maanaam Sëriñ Moustapha digal Maxtaar mu yor làmp bi dugg. Bi mu duggee yem ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara, mu gaaw génnaat sànni làmp ba ca gannaaw kër gi. Fekk na sëriñ bi tëdd ci diggante ñaari dar yu ñu teg ay téere ba mu fees, bii nekk ci kanamam, bii nekk ci gannaawam, ñaari tànkam jëm ci bunt bi.
Mel ni kuy jàng yaa ayyatuha nafsul mutmainna turjihi ila rabbiki radiyatan mardiya. Su ko defee altine ji jiitu lii taw na taw boo xam ni ñu bari xam nañu ni tegtal la ci làqu Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara. Sëriñ bi nag néeg boobee mu làqoo, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defar, ndax waxoon na ko ni dama bëgg sama borom xamal na ni ma sa néeg bii nga ma liggéeyal fi laay njëkk a muse xalaawatul janna. Bi sëriñ Moustapha ak see ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhuma ba gis jëmmi sëriñ bi, dañoo delluwaat ginnaaw taxaw ci biti xaddamiku, waaye dégguñu dara. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax asalaamaaleykum, déggul dara. Mu ni sëriñ Maxtaar jox ma làmp bi, nanguwut. Mu ni kon bàyyil ma dugg làmp bi. Mu dajee ñaari tànki sëriñ Touba, mu raay leen ni asalaamaaleykum, déggul dara. Sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu door a jël làmp bi ci Maxtaar dugg. Bi mu raayee tànki sëriñ bi ba àgg ci dënn bi, ci la door a génne wax Maxtaar ni ko demal woo noddukat bu ñuy wax Muhammadan, bu ñëwee ngeen ànd taxawu ko, man maa ngi dem ca kilifa dëkk bi diisoog moom ci lii. Bi ñu koy waajal dañoo fekk mu set wicc, ñu delloo ko setal, sang ko ci juróomi mbalaan yu ànd ak kaala. Lii lépp ci biir néeg bi mu wàcc la. Sëriñ Moustapha ànd ak baayam bu ndaw bu ñuy wax Habibullahi radiyallahu taala anhuma ca kilifa ga fa nekkoon ci jamono jooja. Ba ñu ko xamalee loolu, mu ànd ak ñoom ñëw ci guddi gi. Bi mu agsee taxaw ci bunt bi, ci buntu soow bi, sëriñ Moodu Moustapha radiyallahu taala anhu wëri jaari ca bunt bu mag ba, daal di wax sëriñ Maxtaar mu tijji buntu sow bi. Bi kilifa googu gisee sëriñ bi ba xam dëgg dëggi mbir mi, la ko sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu wax ni da nga koy yóbbu Tuubaa. Mu ne leen mënta ñàkk. Mu wax ko borom Ndar, mënta ñàkk. Ma wax ko borom Ndar ba noppi, waaye sax da ngeen koy bàyyi ba suba. Sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu ni ko loolu mënta nekk, boo amee day indi ay yàq gu dana indi ak yàq gu rëy, mën naa waral yëngutu yu bari. Mu door a ànd ak moom ci loolu, daal di dellu këram. Sëriñ Moustapha radiyallahu taala anhu daal di taxawal, daal di taxaw ca buntu gannaaw ba ni Maxtaar demal wool ma sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu. Mu ñëw, mu ne ko demal indi ab oto. Moo indi ab oto teg ci ak kees, ñu lal ci am mbàjj, lal maanaam jël sëriñ Touba teg ca kaw, wax borom oto bi ni ko bul taal benn làmp. Sëriñ Basiiru dugg ci kanam ànd ak Mouhamadou Lamine ak Maxtaar ak noddukat boobee tudd Muhammadan radiyallahu taala anhuma. Kenn taalul làmp ba ni ñu génne dëkk bi. Noonu la ñu génne njaareem, dem nañu ba àgg Tuuba, dara dogalu dogewu leen. Bi ñu agsee itam jaaruñu ci yoon yi ñu miin, dañoo jaari weneen yoon. Bi ñu agsee am ku yëg ci kër gi daal di tijji, ñu jël kees gi teg ko fa fu nëbbu, daal di wax ka doon dawal oto bi mu dem Gede woowi sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu te wax ko mu gaaw. Fekk ne bi ñuy génn njaareem, sëriñ Moustapha yónni ndaw sëriñ Modou Moustapha ci maam Cerno ni ko na daal di jawale Tuuba te bu mu yeex. Mu daal di ñëw, bi mu agsee daal di yónnee ci yeneen mag mel ni sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye ak sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëriñ Ibra Ndour ak sëriñ Hamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu. Bi ñu dajee ñu waxtaan ci bërëb biñ koy denc, am ku wax ni daanaa ko dégg lu bari muy tudd ñaari garab yii, ñu daal di dëppoo ci denc ko foofu. Barab booba fi la jullee woon tabaski ci atum 1310 njëkk muy dem ci géej gi. Maam Thierno itam bi mu agsee dafa yónnee ñu wooyi sëriñ Fallu radiyallahu taala anhu. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu daal di koy jiite. Bi ñu noppee la ñu def benn baraag bu ko tiim. Bi ñuy noppi ci baraag ba boobee la ñuy noddu fajar. Waaw, booba la xajar fajar am ku noddu. Maam Cerno radiyallahu taala anhu jiite leen suba, sëlmal waar leen, door a tàggu waa Tuuba wuti njaareem. Lii guddik àllarba la woon, 20 fan ci tamxarit atum 1346. Mel na ni waa Tuuba bi ñu xëyee ba gis nitu nguur gi ak takk der yi lañu door a xam ni am na lu xew. Bis boobee lu nekk déggees na ko ciy wax, lu nekk giseef na ko ciy jëf. Maam Cerno radiyallahu taala anhu bi mu agsee njaareem ci kër Serigne Touba, daa yónnee ca soxna ya waa barsàq ya wax leen li am.
Waa dëkk ba itam bi ñu xamee lii, ku nekk tàmbali di def maninam, waaye dañoo xalaatul wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw xutilan xalabtum ala aqaabikum, ak afa in maata aw xutilan xalabtum ala aqaabikum, waaw, ak innaka mayitun wa innahum mayituna suma innakum yawmal xiyaamati inda rabbikum taxtasimun. Bu ñu xalaatoon lii ak yeneen ay yu bari yuy tegtale jeexuk àdduna ak ñàkkuk solok àdduna, kon mbir mi woyof ci ñoom. Bu ñu xalaatoon li Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara wax ni bàyyi naa nit ñi jëm ci ki leen bind, kon mu gën a woyof, waaye kenn du ko xalaat. Kon lii mooy li nga xam ni bëggoon nañ koo andi ci siiratu Seexul Xadim. Incha allahu taala danañ ñëwaat ak yéen ci ay xikmam, ay waxtaanam ak yeneen kilifa ku ci mel ni maam Thierno Ibrahima Fati ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot gépp, Cheikh Issa Diène ak mboolem doomi Serigne Touba yi, Serigne Salihu, tàmbalee ko ci Serigne Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal ak ñëpp, duñu bàyyi ñenn incha allahu. Lii nag képp ku ko déglu na ko nañu ñaanal mu nekk aw yiw fii ci àddina ak nekk yiw wu ñuy fekk ci àllaaxira ak sunu bàmmeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi ñaanal bu baax ki nga xam ni moo xalaat xalaat bii di satub maam Cheikh Ibrahima Fall, di satub Serigne Hamsatu Jaxate, muy ko am pësteef, di ko bëgg Serigne Touba, koo xam ni bëgg Serigne Touba ak yéene koo liggéeyal rek moo nekk ci xol bi, muy Serigne Alhaaji Fall, Serigne Fallu Fall. Ñi koy sant bu baax a baax ci mboolem jàppandal gi nga xam ne jàppandilal nañu ko ci liggéeyal Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci site bi cheikhibrahimafall.com ak ñi nga xam ni ñooy diglu ñëpp, di leen ñaanal tawféex ak mucc ak gudd fan, tàmbalee ci Serigne Touba yem ci Serigne Touba. Sunu dara yàlla bu mu génn Serigne Touba, bu ko sunu dara naree génn yàlla boobu bis yàlla bu mënu fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh Sidil Maxtaar yàlla na fi yàgg lool te wér, ak njabootu Cheikhul Xadim gépp gépp gépp, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp gépp gépp, bàyyiwuñu kenn. Jërëjëf,